Yeeg xarit auditeurs yi, am mbégte lool àndandoog yéen ci xalaas. Di nuyu bu baax a baax gaa yu baax yi nga xam ne réew mi ñëpp a xam ne dañoo baax, muy Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Boubacar, yow it kenn gënu la. Maa ngi lay delloo nuyu bu baax a baax, nuyu waa réew moomu nga wax. Sant leen, gërëm leen. Di leen wax nag tout le temps mbégte la ñuy am. Du ma wax ci ànd ak xalaas, mais ci ànd ak Groupe Futurs Médias.
Ndeysaan.
Donc sant nañ leen, gërëm leen.
Am na solo.
Nuyu nag l'homme de Pire.
Waaw waaw.
Mamadou Ndoye Bane.
Waaw waaw.
Di ko ziar bu baax a baax.
Am na solo. Kooku mooy Ndoye Bane moom Cheikh Bass Abdel Khadre. Ndoye Bane moom dolli ma.
Moom Serigne Abdel Khadre.
Moom Serigne Abdel Khadre. Ndoye Bane moom Serigne Touba. Ndoye Bane moom Pire sañu xoor. Ndoye Bane xaritu Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Loolu nuyoo boobu neex na ma. Maa ngi lay ziar bu baax a baax bopp, di la bégee, di ziar Mouhamed Ndiaye l'homme de Ngabou, xaritu waa Ngabou, di leen bégee bu wér. Di ziar auditeurs yi ak fu ñu mënti ne ci réew mi rek. Ñu ngi leen di bégee. Ak waa bitim réew surtout. Ndaxte ni ñu ko waa réew mi di consommer, noonu la ko waa bitim réew di consommer. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waa Pire ngi lay nuyu nag.
Waaw.
Nee na ni ngay waxee fa ñàmb ji sooyee, tax na ñàmbi jaa ngi jar.
Waaw, alhamdulilah, ñàmbi Pire moom.
Waaw, ku jógee Dakar dem Ndar jënd ñàmbi, ku jógee Ndar di ñëw Ndakaaru jënd ñàmbi.
Am na solo, am na solo.
Waaw.
Am na solo, am na solo. Ma ne.
Mënuñu faa tabax usine buy transformé ñàmbi.
Waaw.
Xam nga ay acekeek xeet googu noonu. Ci ñàmbi lay jóge. Benn unité de transformation.
Bu loolu la war nañ ko faa def parce que daal ñàmbi moom li muy defar bari na. Li mën a jóge ci ñàmbi bari na.
Comme lan?
Waaw, bari na, bari na, comme ak aceke bi nga wax nii rek.
Ak ban?
Bari na farine. Waaw. Bari na ñàmbi kay.
Balaa yooyee yëpp.
Waaw.
Man dama am sponsor tey boo xam ne da leen a gunge.
Waaw.
Ñu dugg ci sponsor bi. Vincent te dellu si waat. Seen meew l'écran nga xam ne moom moo di preuve d'amour bi gën a yaatu. Seen meew l'écran moo leen di may seen émission bi di xalaas ci rajo Futurs Médias. Xalaas ak meew l'écran. Xalaas ak ñoo bari feem. Bu subaa naa leen tàmbalee jox ci meew mi. Non, bàyyi leen ci dëggantaan. Comme dafa sponsorisé wala dëggantaan, ma joxe dëggantaan ci auditeurs yi. Fii du ñu mën a ubbi antenne di joxe ay meew.
Ci nga jëm ak ñun de.
Non, du ma la jox meew.
Loo ne du ma ko def di def nga ko ba ñëw toog.
Non, du ma joxe meew en direct. Mën naa buy jeex ma def ubbi rek, ku njëkk ñëw ma jox la meew.
Waaw.
Meew de ci koor gi dana ci am solo de.
Ah non, koor gaa ngi ñëw di le 27, le 27 mois prochain la.
Ci am solo.
Xalaas day am ci koor gi.
Xalaas.
Waaw.
Ah, lu tax lu koy tee am?
Ah.
Xanaa yow liggéeyoo rek.
Animateurs yi congé li ci koor gi lañ koy jël.
Animateur yan?
Animateurs yi.
Animateur yan?
Animateurs yi animé, animateurs yi kër gi.
Man demuma congé.
Waaw, xam nga man daaw bind naa congé ñu sucré ko.
Waaye ma ne.
Daaw jéeg ma binduñ ko, bindaat ko ñu sucré ko. Xanaa koor gi nag nañ ma bàyyi ma jaamu kii.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw. Yow yaay
di liggéey di jaamu. Di liggéey di jaamu Yàlla.
Waaw.
Ah.
Tiyaaba.
Tiyaaba la. Nekk ci rek yow tamit. Ah, am nga express Mamadou Mohamed.
Gestul sa ginnaaw. Xam nga ne juróomi xalaas moom fu mu tegu express xaj.
Nañ dem. Nañ dem.
Te da koo wàññi.
Nañ dem.
Dama ko wàññi.
Nañ dem. Nañ dem fu ñuy tàmbalee.
Ban tàmbale?
Dañuy dem bitim réew. Ndaw si dafa nekk bitim réew ak borom këram. Borom këram dafa am soxna fii ci réew mi. Ndekk de heure bu ñu tëddee guddi, borom këram day wax ak soxnaam soos.
Ah, mais c'est normal.
Waaye la ñuy wax danaan ko defal nii, defal nii, fotool ma fii, yónnee ma photo yii. Léegi ndaw sa ca boppam. Ndaw si Waaw.
Maanaam daal. Yëfu intimité yi daal.
Waaw.
Moom la ñuy def ci téléphone bi.
Ci téléphone bi.
Yu intimité yooyu jëkkër ak jabar di kiyee.
Waaw.
Moom la ñu nekkee ci téléphone bi.
Voilà.
En langage plus clair, bu ñuy sim seen maringaañ.
Waaw.
Dañ koy photo ko filmer.
Waaw. Léegi nag ndaw si ne fii tey def loolu ak borom këram. Jël audio yi ak photo yi yónnee ko jabaru waa ji.
Maanaam wujj bi quoi.
Wujj wi. Comme daal ci loxo yi wujj bi. Waaw, wujj wi nag wujj wu baax la. Nit la. Ñu déglu ko li mu wax.
Bismillah.
Dama nekk fii ci Europe ak sama borom kër, mais deuxième femme mu ngi Sénégal. Léegi ma xëy un bon jour gis benn message sama téléphone. Léegi message bi, deuxième femme bi ne Sénégal daal dafa photo awraam ak message vocal yi ko sama borom kër envoyé yépp, mu envoyé waat ma ko. Man xaw ma dafa juum, xaw ma moo ko def exprès. Ma bëgg a xamal jigéen ñi nañ moytu bu baax net bi, xool li ñuy def, ndax lii mënoon na koo def keneen koo xam dina ko publier ci site yi ñëpp di ko gis. Mais man nag yaa alhamdulilah, loolu duma ci dugg ndax jigéen laa.
Te am naa doom yu jigéen te xool naa ci sama yaay. Duma yàq deru jigéen, duma ŋàññi jigéen. Mais jigéen ñi nañ xool bu baax li ñuy def ci net bi. Téléphone defar na lu bari mais yàq na lu bari. Tubaab yi nax nañ ñu. Nañ moytu bu baax, xoolaat ci li ñuy def, xool ci Yàlla. Ndax man daal affaire bi jaaxal na ma, xaw ma nu mu mën a demee noonu. Ndax moo ko tey exprès, mais damaa defe ne bu daal bu dul woon moo ko tey du ma envoyé message vocal yi ko jëkkër ji envoyé naan ko defal nii ak defal nee. Loolu daal lu ma jaaxal la, wax fa dëgg Yàlla.
Dégg nga.
Cey WhatsApp.
WhatsApp la ma waxoon rek, koko moytuwul.
Cey téléphone.
Koko moytuwul yaa ngi ci li nga dégg.
Mais ndaw si ku baax la.
Waaw.
Ndaw si ku baax la.
Dana ma jaaxal bu fekkente ne wujj bi ko ko yónnee moo ko tey. Beneen problème it mooy bu fekkee tey ko, kan la war a yónnee photo yu mel noonu ba mu teere ji ci téléphone wujj bi?
Mais moo ko tey, dañuy defante.
Defante boo xam ne yaa cay gaañu.
Ñoo ko moo ko tey de.
Te doo jox aw yat sa naataango, sa ennemi, di ko wax ne ko dóor ma ci.
Non non.
Jël say photo yaramu neen yónnee ko sa wujju. Parce que di ko wan ne nii laay def ak sa jëkkër ji ñu bokk. Mais loolu gàtt xel la.
Ñi koy def nag ni mu bare. Ñi ne fii. Ñi nekk fii.
Ban bàyyi ma waay.
Xoolal ñi nekk fii. Yeeg ñi ne fii seen jëkkër nekk bitim réew. Ñiy photo di ko yónnee seen jëkkër jëne bitim réew.
Di sumee ko.
Kenn xamul mu doon. Xam nga temps yi am coowu photo yi bare, am na benn moodu moodu moo woon ni moon Ndoye Bane, sa thème yi ngay def ci photo yi bu ñu yàqal. Ñun suñu wàccee dañuy stressé wu. Xale yi jigéenu Ndakaaru yi ñoom la ñuy waxal, ñu ñuy yónnee ay photo. Ba nga ci commencé def thème ba léegi affaire dafa wàññeeku. Bu ñu yàqal, maa ngi ak son bi.
Mais Diggante jëkkër ak jabar sax du yoon de.
bu ñu yàqal.
Mais c'est beaucoup plus, maanaam loolu la xel gën a nangu. Bien vrai que du yoon.
Du yoon.
Ndax gis nga ban. Sénégalais yi ñëpp wala boog ñi ci umpale ne téléphone, def ci dara effacé ko taxul mu jóge ca. Téléphone, def ci dara effacé ko taxul mu jóge ca.
Taxul mu jóge ca.
Donc nañuy moytu yooyu. Chaque jour ma wax ko, ñu baal ma ci kàddu gi. Ay taat jekkul ci téléphone.
Te gis nga Boubacar. Sensibiliser nañ ba sonn. Même su fekkee sa jëkkër nga koy envoyé. Àdduna dafa gudd tànk. Te xuloo day ñëw. Gars yi dañ la ci chanté loo.
Te xam nga fi nga xamante ne ji ñàkk fayda la wala xel mu gàtt. Jëkkër yi ñoom duñu yónnee de.
Non non non.
Jabar yi rek ñoo yónnee.
Waaw.
Jabar yi ñoo jël seen photo, seen ay vidéo, seen ay yenn ci anam yu ñaaw di ko yónnee seen i jëkkër wala seen i copain. Mais mës ngaa gis xale bu jigéen, mës ngaa gis di dox ba gis photo wala image wu góor gu taxaw di def naka sudul noona. Ñoo da ko doon yónnee copine am.
Waaw, yooyu de gis naa ko nag.
Yow de yaay gis lu ne ban.
Gis naa ko ci, gis naa ko de. Gis naa ko de. Gis naa waajoo xam ni.
Wuy ma.
Pourtant tegoon naa ko fii ndaw si.
Wuy ma.
Waaw.
Fa nga ko gisee, gisee naa ko fa, mais contexte yi bokkul.
Du boobu sax.
Ah, du booba.
Mooy femme bi ma tegoon. Femme bi ma tegoon temps yële passé. Femme bi dafa du jëkkëram dafi bàyyi benn tablette. Fàtte dem quoi, bàyyil ko benn tablette. Bi mu duggee gis ko ci ay photo jëkkër ji. Mu gis jëkkër ji di yónnee ay photoom yaramu neen ak yeneen i jigéen. Yeneen i jigéen ba pare di leen yónnee xaalis, jigéen ñoon di ko yónnee ay photo, moom mu leen di yónnee ay vidéo. Loolu man teg naa sama bët, teg naa élément bi fii, waaw.
Cey loolu.
Waaw.
Cey loolu.
Bii nii.
Bi ci topp, waaw.
Cheikh Anta Diop moo ñu xëy fajaru ak xalaas di agression ba am diwaanu Thiès. Waa Thiès sonn nañu torop ban.
Agression yi.
Cheikh Anta dem na fekk koo xamante ne ji dañ ko agressé ba ñu rawale ko hôpital. Mu nekk urgence. Mu nettali agression bi ni mu demee. Moom la expliqué Cheikh Anta.
Doxalal.
Ay ca jox ñu Vincent.
Ay agresseur ñoo la agressé, gaañ la.
Waaw, terrain jamono. Boori kër gouverneur Alphonse Ndiaye. Jógee Sams Prestige. Jàdd ak sama vélo pour dem Cité Malick Sy. Bi ma ñëwee ba ci terrain bi, comme suuf la, ma wàcc vélo bi di pousse. Am benn waay ju ma laaj benn kër foofu ku sant xaw ma Ndiaye. Ma ne ko xaw ma ko. Mu insisté, ma ne ko xaw ma ko. Mu ne ma pourtant jeune la de. Ma ne ko xaw ma ko.
Quartier Carrière.
Carrière ci boppam. Bi ma avancé tuuti nag, wetu cabinet maître Kaba.
Ci terrain football bi.
Terrain jamono, waaw. Après ci la dox tuuti. Mu wëlbatiku sama kaw moom waa ji.
Ban heure la?
Ay vers 0 heure.
Ay minuit yooyu.
Ay minuit, waaw. Mais mel na ne ku yore benn affaire daal dóor ma ko.
Weñ la wala yat la wala?
Xam naa bu dul xeer di weñ. Ci laa teg vélo bi, man ak moom ñu songo foofu, mu matt sama nopp bi.
Mu dëgër la, mag la.
Waaw, moo ma ëpp tuuti de. Bi mu mattee nopp bi nag ñuy xeex ba mu yàgg.
Waaw, kon moo def sa nopp bi nii, na ko matt nii.
Daf ko Nopp bi dañ ko ñaw, dañ ko ñaw.
Dañ ko ñaw nii.
Bon, bi ñu xeexee ba mu yàgg nag, ci laa ko jekku man aussi matt deux doigts yi, comme boobu sonn naa. Après ci la matt sama bakkan bi. Bi mattee bakkan bi nag xamatuma lu xew. Bon, Ci laa xam.
nga xam.
Après il paraît ñu dugal ma kër gouverneur Alphonse Ndiaye, foofu ñuy defar noonu. Ñu dugal ma fa. Ñu fa dugalee yàgg naa fa. Après ci lañ jëli ñuy.
Kër gu àggul la.
Kër gu ñuy defaraat la, il paraît.
Parce que man laa war a dugal la fa.
Parce que man xamuma fa sax, ñi fay demoon après ñoo ma ko expliqué. Dañ ma fa dugal. Après lañ ma génne, il paraît woo sapeur.
Lañ la fa dugaloon pour nit ñi bañ laa gis.
Waaw, parce que foofu dafa wéetoon.
Yóbbu lu ñu yóbbu?
Vélo bi ma yoroon lañ yóbbu.
Kon ñoom vélo bi lañ soxla woon.
Ak sam portable.
Vélo lan la?
Vélo bi cycliste la bu bees. Sapeur yi ñoo ma jël si, après ma dem hôpital. Hôpital nelaw naa fa. Waaw, bon, parce que précoma laa nekkoon, dama doon nelaw rek.
Hôpital régional.
Régional, waaw. Maa ngi woon régional chirurgie, bon, salle de urgence aussi def naa fa quelque temps.
Da nga porte plainte?
Waaw, famille bi porté nañu plainte. Def nañu ay plainte, déposé ko.
Ci ñi ko def xamee woo ci kenn?
Non, xàmmeewu ma si kenn, mais ki ma doon waxal moom, fi ma taxawoon di wax ak moom lëndëm la. Mais bu ma dajawaatoon moom tey dinaa xam kii moo ma agressé.
Mais loolu ci lëndëm googu?
Non, cité Malick Sy laa doon dem, dama jàdd terrain jamono. Comme moo Waaw, dafa lëndëm.
foofu dafa lëndëm. Foofu ñu bëri ngi naan dafa bari ay agression, ay agresseur.
Oh, man aw ma habitude sax di génn guddi, xaw ma ci loolu. Parce que su ma génnee sama génn du sori.
Man magam laa, mais man li ma ciy sànni rek mooy population bi dama bëgg fu ñu déggee ay nit di yuuxu, ñoom ñi ngi xeex di yuuxoo. Ndax benn maire nee na ma dégg naa yuuxoo yi durant une heure de temps, ay yuuxu ci koñ bi.
Mais kenn génnul.
Te kenn génnul. Loolu nit ñi nañ ci am tuuti matuwaay. Ndax boo déggee ay yuuxu, nit ku nekk, famille bu nekk actuellement war ngaa amee numéro police wala numéro sapeur pompier. Boo déggee ay yuuxu, même si tu as peur de sortir, mais tu téléphones, ñu ñëw, parce que police farlu nañu, sapeur pompier macha Allah farlu nañu, commissariat yi ñoo ngi def seen liggéey, muy central, muy premier arrondissement, muy Ngent, macha Allah, commissariat yi ñoo ngi liggéey. Donc il faut ngeen may leen tuuti li maal waxoon. Seen directeur général bi wax na dëgg, il faut population bi aussi jéem a dimbale nit ñi. Lu leer naññ la wax te loolooy dëgg nag. Bu ngeen déggatee dara ñuy lor doomu aadama, génn leen au secours, il faut téléphoner.
Maire bi wax na de, au secours, il faut téléphoner au secours. Parce que nag dégg ñuy jàpp nit, ngeen xam ne yéen ñëpp a xam ne ñu ngi koy dóor, ñu ngi koy jam, ñu ngi koy agressé. Kenn nanguwul génn koñ ba yëpp.
Dafa nekk mbir yoo xam ne de boo ko dundul, doo ko xam. Xam nga maire bi ak SOS bii mu lancé ngir bu demeetee nii ñu jóg. Ça veut dire que da ko mbokkam da koo dund.
Sénégal dañoo mën a seetaan de. Comme am nga ci benn élément boo xam ni xam nga du yàqu.
waxoon nga ko fi
Moo tax Mohamed téye ko ba léegi nii, mais genre bi maire bi wax moom moo fi am. Dañuy gis lu ñu war a régler, ñëpp jóg régler ndoo ko. Ñu toog di seetaan, ñëpp toog di seetaan.
Ate xuloo daal lañ sawar.
Voilà, ate xuloo ak dem nettali ji ko. Mais tey suñu gisee ñuy mbugal seen benn mbokkum taalibe wala mbokkum jullit fii nii.
Kenn du génn.
Kenn ñoom ñëpp dañuy taxaw di seetaan.
Mais nag Agresseurs yi dañoo yore ay jaasi nag.
wala ñu yor seen téléphone. D'accord, Mais même suñu neexuta attaqué, fukki fukki gi nga agresseur.
neexuñoo attaqué. Bruit lay bañ.
Ay tapet lañu max lan la. Tapet moo yor jaas yi wala paaka pour songu nit. Lu ci bari. Soo yoree jaas yi wala paaka. Soo fekkee da nga am fit, doo yor paaka, doo yor jaas yi, da ngay ñëw taxaw. Ki yor paaka wala jaas di songu jigéen wala di songu moromu góoram, kooku amul fit. Soo amee fit da ngay ñëw taxaw face à face di koy indi li nga yor, su bañee ngeen defante ko. Mais yow soo yoree paaka wala kii, yow am nga yor nga lu mu yorul. Loolu la. Léegi nag su population bi yëpp jàppoon, su agresseur buñ ci jàpp, nemmali nga ba nga ni nemm.
Mais police day bañ ko nemmali waate de.
Non, police dañuy wax nii rek.
Dañuy bañ ko nemmali waate.
Loolu dañuy wax.
Non, donc boo fi dooree nit ba gaañ ko, dañ lay jël.
Parce que moo tax nag mu xaw a complexe.
Loolu rek moo ci loolu nag war nañ ko seetaan.
Bu ñu nee ne gars yi jug taxaw jàmmaaroog agresseurs yi, ñaar moo mën a am: agresseur rey nit baa ñu rey ko. Bu ci am coow am na.
Te
Te munoo jàpp ne way dama koy jàpp dem yóbbul ko police, ki ngay jàpp mu lay fexee gaañ ba mu lay jéem a rey. Non, doo toog di xoolee mu lay rey. Moo tax ñu bëri maandu ci toog jàpp seen jàmbur.
Même police ak gendarme, du police ak policier bu ne wala gendarme bu ne buy dox ci mbedd rek lu mu gis da ci war a intervenir de. Waaw. Des fois nga intervenir ci yenn affaire action yi, coow topp la yow policier wala gendarme.
Dëgg la.
Te loolu Loolu tamit loolu dañ ko war a seetaat.
Dara jaru ko.
Dañ ko war a seetaat, libéré yenn policiers yi ak yenn gendarme yi nga xam ne dañuy wàcc di ñibbi di dugg ci kaar yi. Ñu mu jox leen autorisation suñu gisee dara, ñu intervenir automatiquement. Waaw.
Am na solo.
Te ñu leen di protéger tamit. Waaw, di leen protéger bu baax a baax a baax. Bii moom Boubacar da ko war a kii. Nu mu tëddati? Directeur douane bi nu mu tudd?
Nan Guèye.
Waaw, waa jooju.
Lu xew ba jàmm la?
Non, ci Facebook bi la ko gars yi daam ko ubbi Facebook ku tudd Pape Ousmane Gueye.
Pape Ousmane Gueye, waaw.
Mooy directeur douane. Dafa am benn waay bu tudd Pape Ousmane Gueye ci Facebook bi di dóor gars yi dóor yi méttee méttee méttee.
Ah bon?
Waaw, bi ma ci defee ay gëstu daal am ci ñu ma ci laaj. Ñuy liggéey foofu. Xamal nañ ni ma directeur bi ci boppam amul Facebook, amul compte Facebook, duggul ci ay yu maanaam réseaux sociaux yi moom nekku ci. Donc Pape Ousmane Gueye moom mu nekk ci Facebook bi. Képp ku muy waxal na nga xam ni kii dalay nax, du directeur u douane bi. Parce que ñooñu ay kilifa lañ yoo xam ni dañ leen a war a protéger nag. Defoon nañ ko ki nekkoon impôt et domaine. Defoon nañ ko fi Serigne Boub, ñu bari dañ leen koy def, yow mii dañ la koy def.
Même première dame.
Waaw, première dame dañ ko koy def. Maanaam képp koo xam ne am nga tur ci réew mi rek, am na ñuy ubbi ay Facebook di wax ak ay nit, di leen chantage ak di lekk seen xaalis, di leen nax. Donc Pape Ousmane Gueye moomu noonu daal ci ay information yu ma jot, amul Facebook, duggul ci réseaux sociaux yi.
Kon boobu ñuy gis noonu.
Boobu ñuy gis moom benn Jublang, waaw, benn dóorkat bu nekk ci moom.
benn jubla nga làqatu ci ginnaaw. Très bien, léegi bii.
Bii.
Xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Xalaas la boo xam ne jarul sax commentaire.
Waaw.
Nañ ko dégtal auditeurs yi.
Waaw.
Ñu déggal ko seen bopp.
Ayca.
Jox ma.
Papier marabu nga ma waxoon nag suukar.
Waaw.
Waaw.
Waa, mais mën nga jàng suuratu Fatiha sëñ bi?
Non, mënuma ko bind.
Mën nga ko jàng, man ne pour nga jàng ko.
Waaw, mën naa ko, waaw.
Waaw, dañ ko jàng ba ñetti yoon. Wala boo ko jàngee ba pare. Waaw, fu ma nekk nii dama la bëgg a defal listikaar boo xamante ne listikaar bu ndaw. Maanaam listikaar boobu di ngay jënd 2000 francs crédit. Après nga dugal ko ci sama numéro ba defal la listikaar bi léegi léegi nii. Bu ma paree ba su ma defee ba listikaar ba pare, xam nga tey bu ma jël def fu ma nekk nii dama nelaw yow rek ci sa liggéey bi rek laa nekk fu ma nekk nii actuellement nii. Waaw, fu ma nekk nii commencé naa ko fu ma nekk nii sax. Man ak sama taalibe yi ñëpp ñu ngi fii toog sëñ bi.
Ah, yow de waroon naa la mën a gis wax dëgg yàlla, yow de borom baax.
Jóob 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 Jóob, alhamdulilah alhamdulilah. Waaw, toogal, bisimilah, toogal toogal toogal. Waaw, xaaral ma wax ak kii. Allo. Waaw, demal nga def ko léegi ma commencé affaire bi ma liggéey ko.
Da ngay faral di déglu fii RFM.
RFM.
Waaw.
Waaw.
Xalaas maanaam Mamadou Ndoye Bane ak DJ Boubs ak kii Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Sa genre yi dañ koy jaar lu bari, dóorkat yi. Dañ koy jaar lu bari, moo tax nit ñëpp yeewu nañ.
Ah.
Waaw, parce que nit moom du ko ci numéro nit rek wax ko lii. Nga naan Jóob ak Njaay noonu.
Waaw.
Bu dee lii ngeen yaakaar a dunde, da ngeen di sonn rek, dem leen ngeen daani seen doole te liggéey. Nit ñi romb nañ leen, nit ñëpp yeewu nañ.
Aha, dégg nga loolu da nga ma.
Attends, xalaat yeneen nit ñëpp, nit ku baax da ngay am jom, am fulla ak fayda, liggéey daan sa doole, ñàkk jariñu. Nit ku baax da ngay daan sa doole.
Waaw. Waaw.
Mag du ñàkk fayda, xaw ma mag nga, xaw ma xale nga, boo dee mag mag mu ñàkk fayda nga, boo dee xale xale bu ñàkk jom. Ma ne nga làmbi seen bi baaxul. Gàcce moo la jàpp, moo tax waaw ak rek ngay wax, ndax boo xamul dara doo nekk foofu di tam làmb ay numéro téléphone di ndal ndali di wax. Demal nga dunde ci saw ñax te bàyyi sa caaxaan yi nga ne. Ñun taalibe Sëñ Bàmba lañ, dara muuru suñ bët.
Waaw.
Waaw, te ñu mel ni yow nag, il est temps pour ñu dénoncer leen, ñu jóg ci réew mi. Bu yeboo nga déglu xalaat di nga jàll RFM yow, bu yeboo nga déglu xalaat bu ma rëcc jàpp ko 8h30 lay commencé.
Waaw.
Bon nii waaw, ñàkk nga fay def trop.
Mais baan gis nga kii ku jar a jaajëfal la.
Non.
Non, des ko war a jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Xam nga lu tax?
Waaw.
Yamale na waa ji. Wax na ko boppam. Ci tey ak dal. Xam nga genre mel ni généralement boo leen jàppee ay saaga lañ la ciy tegal.
Ay saaga dañ la ciy wax, wax ju ñaaw, wax joo xamante ne ji doo xam noo koy lijjantee.
Waaw.
Mais kii moom maanaam wax na ko daal li mu ko bëgg a wax te coow jibul en quelque sorte.
Moom nee na ko ndax xam nga Ndoye Bane, mënu ko waaw, xam nga Boubs, mënu ko waaw, mënu ko xam nga Mouhamed Ndiaye, mënu ko waaw, mënu ko na nga leen déglu lundi 8h30 la ñuy commencé. Nee na ko yow ku ñàkk jom nga, su fekkee xale nga, su fekkee mag nga, kon ku ñàkk lan nga, mag mu ñàkk fulla nga.
Ñàkk fulla nga.
Mooy gars yi di woote di la du di la du. Xam nga loolu dafa bari torop te nit ñi nag ñu ngi ci yeewu ndànk par ndànk.
Alhamdulilah.
La ma leen waxoon rek, xaalis mooy génne marchandise ci boutique. Bàyyi leen ku leen woo ngeen wuyu ko. Te gis nga communiqué yi ñuy def nii, ami somaar yi di def, numéro téléphone yi ñu ciy joxe, ku ñu woo na nga def doucement, parce que maa nga Mbuur, maa for say bagage, maa nga Mbuur, maa sol for say bagage, Yónnee ma, ma yónnee bagage wala ma ñëw.
Yónnee ma.
Ñun ñu ngi ciy rey ñu baree baree bare. Bala ngay joxe xaalis, xaaral ba sa bagage ñëw, ba nga jot ko, soo koy neexal nga neexal ko.
Dëgg la.
Voilà, loolu moom encore communiqué yi, gars yi bari ñëw nañu di fay communiqué, mais dañoo fay communiqué pour su communiqué bi jàllee mu ñu jàllalewaat ko xalaas. Ami Ndaw jox na ma benn liste bu gudd gudd, ma nga fee ma teg, mais daal après boobu su mooy xool.
Incha Allah.
Waaw.
Bii ban la moom?
Bii dak Mohamed doxalal.
Kii day benn femme la boo xam ne dafa am lu ko metti, lu ko jaaxal sax lay njëkk a door. Xam nga Sénégal, li leen gën a sonal ak dundu ak kër ci la bokk. Femme bii nag, jëkkëram dafa jëndoon terrain. Moom femme bi mu nekk ci di góorgóorlu di ko tabax, lum am def ca. Ba xam nga fan la mujjee? Benn waaye fa ñëw wan koy kayit ne ko tribunal jaay na ma kër gi. Mu nekk ay détails yu compliqué yoo xam ne moom ci jëmi boppam sax xamul.
Compliqué.
Est-ce que Bismillah.
Ñu déglu. Jox ñu.
Man dama tabax sama terrain jëkkër, ma jékki-jékki ñu am benn kii lettre bu ñu yónnee si, fekk ma dem liggéey, restaurant laay liggéey, restaurant laa yor. Bi ma wàccee, ma fekk fa lettre bi. Xale yi ne ma ah, am na lettre bu fi nekk. Ma ne lettre? Ma ne waaw. Ma ne ah, xëy na Yàlla ñëw na, nañ eggali suñu kër gi. Yàlla ñëw na, xëy na dinañ eggali suñu kër gi. Ma daal di ñëw xool lettre bi, comme jànguma, ma dellu, ñu ne ci chef de quartier la lettre bi jaar, moo àndoon ak huissier boobu. Ma daal di dem ci chef de quartier bi, ma ne ko ah, lettre bi lan lañ? Mu ne ah, waa banque bi ñoo fi ñëw, ñu ne sa jëkkër moom moo deful ay engagement. Ma ne waaw, ñu ne waaw, moo respecté ay engagement. Ma ne ko ah, mu ñu ne ma waaw. Mu ne man ndax am nga fa intervention? Ma ne ko déedéet. Ma daal di woo sama jëkkër, mu ne ma demal ci banque bi, di nga fa fekk ki ñuy wax Mamadou Tamba. Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo demee nga ne sama jëkkër moo ñu boole. Bi ma demee, ma dem laaj Mamadou Tamba, ma ne ko sama jëkkër moo ñu boole. Mu ne ma lan la? Ma expliqué ko. Mu ne ma lii saisi la. Mu yóbbu ma ci contentieux bi, ki géré sama compte jëkkër mu ngi tudd Aminata Kansi. Bi ma yóbboo ci kooku Aminata Kansi woo, mu ne ma sa jëkkër jëlu ay engagement. Mu ne ma ah, ma expliqué ko yëpp na nan la problème bi demee. Mu ne ma ah, mu ne ma santal Yàlla, comme yaa ngi versé kay, banque bi nee nañ yaa ngi versé. Léegi huissier bi c'est moom moo diggal, mu ne ma comme yow jàmbaar nga, tabax nga sa këru jëkkër ba mu pare, mu ne ma da ngay raax benn néeg, bu ko defee nga suuluwee ko, mu jàppale la ci fay bi, comme yaa ngi yéen a ngi fay, def ngeen ba ngeen egsi fi. Mu comme délai bi jotagul, délai bi nga xam te ne bi kii bi war a jeex, fay bi war a jeex jotagul. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko kon de alhamdulilah. Nan laa dem toog, man may continuer di fay boobu ba léegi, musuma ñëw bañ a fay. Terrain nu kese, man ma tabax fa 9 millions et quelques, presque 10 millions de expertise baa ngi nii, expertise naa ko. Musuñoo arrière benn yoon, musuñoo dellu ginnaaw. Ma jékki-jékki ñu indiwaat même chaise, même somme, ñu jox ma ko. Ma delluwaat ci ñoom, dem ci Aminata Kanté, mu ne xëy na erreur la. Ma dellu, man may continuer verser. Nii laa jékki-jékki ma dem liggéey, xale yi ne ma ah yaay, am na ñu fi ñëwoon ay nit. Ma ne ah, mu ne waaw. Man ma daal di toog, ma ne dinaa toog ma seet ne Yàlla. Bi ma toogee, le lendemain huissier bi ñëw, huissier bi ñëw. Beneen huissier, waaw, mooy beneen huissier. Bu mu ñëwaatee, ndeke jour bu mu njëkkoon a ñëw, dafa jël tur kër gi yëpp, xale yëpp, jël néeg yi fa nekkoon, moom mooy procès verbal, xamoon luy loolu. Léegi bu mu jëlee, bu mu ñëwaatee, mu indil ma sommation bi, dëggal kii assignation sans titre ni droit. Waaw, te ci biir procès verbal bi bind na ni moom maa ngi fekk Mamadou Sané émigré en kii bitim réew, doomam yaa ngi dëkk ci kër gi, famille am ak jabaram. Léegi mu def kii assignation bi sans titre ni droit, moom la def ci kii bi. Thierno Bey moom la ñu ne moom nee na moom kii dañ ko jaay kër gi en matière de crier bu tribunal régional hors classé de Dakar le 13 août 2013. Nee na banque bi ñoo ko jaay. Mu assigné ma tribunal, ma dem tribunal. Bi ma demee tribunal, ñu boole ma avocat, ndeke du avocat, clerc la. Ma jox ko 175 000 pour mu défendre ma, ndeke défendre ñu dara.
Défendre ñu noonu la demee, du bindante du leneen. Ba jékki-jékki rek ma gis benn jour Thierno Bey ñëwaat encore sama kër, indil ma expulsion, ñu ne dañ may génnee ci kër gi. May dele ma ne leen génnu ma, léegi jox leen ma jugement bi nga xam te ne moom lañ jaay Thierno Bey kër gi, moom laa bëgg a gis. Jugement boobu ba léegi ba fu ma toll nii joxuñu ma ko. Thierno Bey dafa xaar, ma ne ko du ma génn nag. Ma ne ko gis nga jigéen bi tabax kër ba mu toll fu mu toll nii nga xam te ne du ma jigéen, góor laa. Ma ne ko jour boo may fekk ci kër gi, loo bëgg lu la alal jaral ci bakkan jaral na ma ko, parce que maa ko liggéey ah presque 10 ans ngi ni may def restauration, restaurant di ko ñefe ba tabax kër gi. Mu xaar na ba sama doom feebar, drépanocytose la am, ma dem Fann, mu ñëw fekk fa xale yi kese, menacé leen ay arme, xale yi du yuuxu, waa koñ gi yëpp génn, lan la, sama yaay nekku fi, mu génnee bagage yëpp sànni ko ci biti, tëj buntu kër ga dem. Ñoom mu ngi ànd ak huissier bi ak ay policier, ñaari policier, xale yi loolu la ñuy wax. Comme délai bi jotagul, te délai bi jotagul de. Délai bi xam nga kañ la jeex? Mooy décembre bi passé 2016, ñu jaay ko 2013 la ñu jaay. Te buñ ma bàyyoon man demoon naa bay verser ay 300 000, ay 300 000, ay 200 000, parce que damaa bëggoon kut koo kut mu pat. Dañoo tooñ, jël suñu xaalis, ay escroc ñu war lekk suñu xaalis. Benn këyit buy firnde Thierno Bey maa ngi ni di ko woo tribunal, newul di ñëw, dafa daw lakka. Moom góor la, man jigéen laa. Thierno Bey bu ñemee na ma wuy si tribunal. Tey wóolu banque yi ca Ndoye Bane, banque yi da ngay wóolu, xoolal suñu jëkkër yi ni ñu sonnee. Banque yi dañ lay lebal, dañ lay nax. Xoolal fu ñu sosalee sama jëkkër, ñu ne moom moo signé benn convention te fekkew ko, defar ay signature am, ah nax ko ba lebal ko. Bu mu demee bu muy ubbi compte am foofu la woon bitim réew. Lu tax ñoom binduñu ko foofu kayit bi te foofu la am taranga? May jéem a fay bor bi, may ñu ma bañ jox ma melevé ne fay nga bor bi, léegi continuer leen comme bor bi jeexagul. Lu tax may ñu ma ma fay? Léjal ma taf ma, may ñu ma jàmm. Depuis bu ñu xamee ni def naa dara ci kër gi, ñoom ñu ngi toog seen climatisé banque bi, loolu liggéey rek ñu bëgg koo jël. Pour lan? Pour lan? Complot ay nit ñii ñoo ngi ci banque bi, ñii ñoo ngi ci tribunal. Boo gisee sama dossier garaaw. Thierno Bey na moom moo nekk ci terre, sur le terrain. Sur le terrain bi mooy Thierno Bey moomu. Thierno Bey moo nekk sur le terrain di nangu kër jàmbur yi, te xam naa du man kese la ko def. Amuñu luñ may tontu, ay escroc lañ. Wóolu ma leen, sonal nañ ma, avocat yi sonal nañ ma. Waaye nag billaay man lakkat laa Ndoye Bane, li ma lay wax nii, sama jëkkër sax bu fay loon Thierno Bey moom bu nekkoon gor na ñëw génnee jugement bi laa wax. Bu dee gor la na ko ñëw génnee, bu dee moom dañ ko jaay kër gi na ngeen génnee jugement bi. Waaye ay këyit di takkale ay këyit escroc, terrain nu ma góorgóorlu tabax ko presque 10 millions egg na ko 9 millions et quelques, expertise baa ngi nii. Ma leen di topp tribunal bi ba léegi. Comme man maa jàpp sama sàcc indi ko, ah procureur di bàyyi sama sàcc mu dem di ko def contre x. Kon na ma procureur delloo sama kër. Ñu may coincé saa yu ma bindee sama demande d'audience pour ma dugg ci procureur du ma fa doole lañ ma jaay Ndoye Bane. Man de xam naa ni doole lañ ma jaay, xam naa ni doole lañ ma jaay, doole lañ ma jaay. Waaye nag doole moom xëy na mënanteew ma ko ak ñoom fii, waaye am na fi ma ko mënantee. Waaye dama bëgg a dem ci loi bi ba mu leer nañ. Nañu bàyyi jigéen ñi neewal doole. Man na lakkat laa, xaw ma lu dul liggéey. Sama jëkkër dafa tukki dem bitim réew, nu mu méttee moos. Boo gisee ma dugg di tabax sama kër, këru jëkkër pour ma nekk fa ak samay doom, parce que damaa sonn. Sama jëkkër dafa tukki egg foofu, mu nekk ak coono. Ñu xam ni que Espagne yëpp crise baa nga fa, ñëpp a ko xam. Nañ ma delloo sama kër bu ñu buggee seen jàmm. Képp ku sama dossier jaar fa mu koy def jalgati, di ko def affaire corruption, ñu nangu bañ maa delloo sama alal, dina bu ëllëgee dinañ ma wër. Maa ko wax fii, billahi azim, billahi dinañ xam ne man jigéen maa liggéey alal, maa ko liggéey, maa ko liggéey. Réew moo xamante ne jigéen ñi dañuy liggéey, góor ñi duñu ko jëlal. Lan laa leen def?
Mais yéen góor ñi nii lañ leen di bàyyi.
Ah.
Yéen góor ñi nii rek lañ leen di bàyyi. Lu jigéen liggéey rek góor ne ko fuuf yéen ñi.
Ci li mu wax daal lii la wax.
Ah ma ne yéen góor ñi.
Waaw, du am na ci ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey.
Nii lañ leen di bàyyi.
Nangu kër jàmbur yi rek da ngay tabax sa
Ñii nangu kër jàmbur yi, ñii veuve la ñuy wër.
Waaw.
Ñii veuve.
Waaw.
Ñii yéen daal nii rek.
Te xoolal.
Ñii jigéen ju am. Yéen góor ñi yéen. Comprimé jom yi du ngeen ci naanam.
Am góor ñoo xam ne xoolal fu dëgër nag la ñuy toog. Duñu mën, kenn du leen mënal dara. Dëkk bi am na ci ñoo xam ne film mi nii laa lay xamal ni kenn mënulu leen dara. Dara te dañ la koy wax ah mënoo ci man dara. Soo Foo dem.
Ne la foo dem.
Dinaa la fa ba.
Est-ce que.
Ndaw si nag dafa jàpp ni pour moom dañ koo jaay doole d'après ci lim wax. Jëkkëram terrain nu la leboon. Ñoon jë dañ ko da koo leb banque.
Lépp.
Waaw. Di verser am ba après jabar ji di doom jabar ji tamit di liggéey di verser. Ban jox leen main levée.
Ci terrain bi.
Waaw.
Main levée baa ngi nii.
Waaw, mi ngi nii. Moom ñëw na fii, gis naa kayit yi. Après nee na fa jékki-jékki daal am ñu huissier ñëw këram, ñu génne ko, génne njabootam, mu dem tribunal ku ñu wax xawma nan béy.
Moom moo jël terrain bi. Moom dañu ko, kooku dañu ko tribunal moo ma jaay terrain bi. Pour que ce qui dire que banque moo yóbbu terrain bi ca tribunal, tribunal jaay ko waa jooju.
Est-ce que banque juumuñu? Banque mën nañoo juum.
Voilà, waa ji bii nag.
Wala jëkkër ji rocceeku jaay ko.
Non, banque mën nañoo juum, jëkkër ji tamit, waaw, on sait jamais.
Waa ji sant bey. Jël naa numéro am, woo ko, explique ko lii. Mun ma neel ndaw si fu ko neex na dem, su ko neexee na wax rajo, su neexee na wax télé, sama yoon nekku ci, tribunal mooy jaay ma jënd. Loolu la ma tontu.
Tribunal moom day jaay.
Waaw, loolu la ma wax de, lii la ma wax jara man li ma.
Est-ce que tribunal day jaay?
Xaw ma ndax day jaay. Je cite, dani ma tribunal moo ma jaay kër gi, loolu la ma wax.
Xam nga am na bor yoo xam ne bu fa eggee, justice mooy doxal.
Waaw.
Est-ce que nekkul lañ doon versé noonu, est-ce que yeggoon na banque? Ndax doon nañ versé? Est-ce que jëkkër ji amul benn bor bu mu am, jël kër ga tayle ko? Kooka dem ba xam ne mënatu koo fay, mu dem woo ko ci justice, justice saisir kër ga. Xam nga yëpp dafa am ay paramètres yoo xam ne femme bi ni muy waxee maîtriser wul lépp. Mais justice moom, tribunal moom, bu duggee ci jaay kër jàmbur rek, parce que borom kër ga jël na engagement bu munta respecté. Soit mu tayle kër ga dem ba mënatu ko fay, wala lim newoon da koy jox banque, joxu ko banque. C'est-à-dire yooyu tribunal du ñëw fekk sa kër rek mu ne la jugal.
Mais des fois banque nax la nag, signé loolu, xam nañ yow mi jàngoo, xamoo ay galgal ci seen kay feuille yooyu ñuy joxe.
Non, mais déedéet, mais ñoom bu ñu la joxee contrat, Pare loo fa mën di def.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne am nañ jot gu toll ne dañ la koy expliquer mu leer. Ñenn ñi dañ lay jox ne la xoolal. Bu fekkee xool nga doyu la wala xamoo liñ ci wax, am nga droit laajte, am nga droit ne leen xaaral ma indi ko ma ko mën a jàngal. Mais galgal yooyu ngay wax, ñoom jubluwuñ ci loolu. Nit ku ñuul koy mooy def koo xam ne boo ko ne prêt laa lay defal, du gis condition yi de, moom na jot ci xaalis bi rek ba faj soxlaam. Gis nga li Assane Gueye naan ku xiif du déglu lu dul raxasul te ñëw lekk. Loolu moo dal sénégalais bu xasee ba dugal prêt bancaire. Ñoom ñooy teg soog seen gestionnaire ba, ndax génn na, ndax génn na, ndax génn, ndax génn na.
Loo xoolu ñu la ci ginnaaw.
Ca la ko gestionnaire bay gëj a dégg. Bu demee ba am problème ci fay gi, wala mu yaakaar ne war na koo solde, moo ko naan ko ñaata weer a ma dese. Amul benn condition yu banque yi di tegal gaañi. Ñun ñoo bëggub dërëm ba duñu xool liñ ci laxas.
Mais léegi, mais cas bi nag lu ciy pexe? Parce que
Moom déjà moom na xam lu tax.
Jigéen la, jàmbaar la.
Waaw, mais d'accord naa. Jigéen la, jàmbaar la, mais bo jigéen wala ngay doon ak njàmbaar, da nga koy def ci yoon. Dégg nga? Moom li mu war a njëkk a def mooy na topp circuit bi de A à Z, xool fan la inde bi flotté. Maanaam lu tax tribunal jël kër ga jaay waaj? Est-ce que jëkkëram la? Est-ce que moom la? Ndax banque ba la?
Dafa war a wuti avocat.
Merci beaucoup.
Mais ut na avocat, avocat yi dañuy lekk xaalisam te duñ ko défendre.
Waaw, mais non, avocat du def loolu.
Xool, waa association des banques ñoo may woo, ñi nga xam ne ñooy kaasal, ñooy xeex ak banques yi. Ñoo may woo ni.
Mais ñooñu ñoom, banques yi la ñu bañ a gis.
Non, c'est vrai, ñii ñëpp.
Parce que banques yi. Ba non, banque.
Est-ce que xam nga ni banques yi réalisé nañu bénéfice su 63 milliards? Assurance yi am nañu 132 milliards ci at mi. Ci doo ci ndoddu clients yi.
Waaw.
Li ñu yor ci milliards yi, banques yi ci dëkk bi nag, seen milliards yi nañ waa dëkk bi dañ cee war a sentir. Nañ tabax ay hôpitaux, tabax ay affaires pour askan wi. Mun ñu ji lekk.
RSE daal.
Li ma doon wax artistes yi am ko, am ñu may woo dama mere. Artistes yi def ko ay grand théâtre. Fii nii ku ci nekk yaa ngi tëgg grand théâtre ak sénégalais yaa ngi lay jàppale, album boo génne ñu jënd, soo wootee ñu ñëw. Ah. Nañuy def ñoom tam social ci askan wi, mënuñu di jël ci askan wi chaque jour.
Kii nag, assurance yi nag.
Assurance yi ñoom, assurance yi, banque yi, artistes yi tëgg grand théâtre di ami koppar te duñ def dara ci réew mi.
Bénéfice su 132 milliards. Secteur buy def bénéfice su 132 milliards.
Waaw.
Pal nga dal ci banque yi kay, dal ci assurance yi.
Waaw.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoom ñoo bokk de, ñoom ñaa ñooy liggéey.
Au revoir.
Ñoom ñëpp.
Yow loo yor?
Au revoir.
Loo yor?
Au revoir.
Njaay leen
Lii nii dafa am ko dugg ci taxi, fàcc ci soirée bu am le 16 avril, mu fàcc ci carte VIP ya. Léegi fu mu nekk nii, dama la joxoon carte nii.
Boo demee dugg.
Ah, boo demee dugg, kii su ma ko joxee carte ba.
Ma xool carte bi.
Da cee fàtte carte VIP te caché nañ ko ci ginnaaw de, ak lunette am.
Léegi.
Taximan bee ma ko jox carte VIP ak lunette, benn baal bu war a am, damay bañ publicité ba.
Non, garaawul di information la.
Ah.
Sommet du G3, vol 7, c'est ça?
Waaw.
Dimanche 16 avril 2017, jour de Pâques, au cercle messe des officiers.
Invitation VIP yaa ngi.
VIP accès.
Lunette yaa ngi nii ak man. Nañoo fay Ah.
Non, loolu garaawul de. Nee na ticket à conserver, à présenter obligatoirement, alors que moom mi ñu ko dénkoon, il les a pas conservés. Extraordinaire. Mais réew mi moom.
Ah, jalgati xibaar.
Xam nga lu doon problème.